Mais bu dee Tapha Tine laa la wax, Balla Gaye doo ko daan. Man de, bu dee man maay bool booy, Tapha Tine day génn Sénégal. Parce que bu ko Balla Gaye daanee, cadavre ambulant moo ko daan.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi toog ak ki nga xam ne nee naa la moo di Alpha Mbeur, di doomi Parcelles, mooy aussi ñu naan ko dof bi. Gars yi xàmmee ko lool ci li nga xam ne moo di YouTube ak TikTok bi. À chaque fois muy génn di def révélation. Ñu jëm ci diggante Modou Lo ak Siteu, waaye laata loolu Balla Gaye war a sëgg bëre ki nga xam ne moo di Tapha Tine. Mais Alpha, naka nga gisee combat boobu nga xam ne dox na ci diggante Balla Gaye Tapha Tine? Ñu ne empereur bi la, ku ko daan yaa raw ki nga xam ne moo di roi des arènes.
Waaw, avant tout maa ngi nuyu gars yëpp, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar waa Parcelle, parce que ñun ay doomu Parcelle lañ, rawatina ñun ay doomu 442 lañu. Parce que interdit sañ dëkk.
Dëgg la.
Waaw, mafia wu 442 bi, ñu ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Di leen ne mbër baay nii, dof bi.
Dof bi.
Kiñ naawtaloon. Kiñ naawtaloon 5 ans.
Ay wax la de.
Waaw, non, kon la ki ñu naawtaloon 5 ans mu ñibbi si, ñëwaat na, dof bi. Borom mafia wu 442 bi. Yaa ngi comprendre? Waaw kay. Combat boobu nag, combat Tapha Tine Balla Gaye, amaana mun nañ ci wax, mun nañ ci bañ a wax. Parce que du combat boo xam ne focus nañ ci à 100%. Waaw, parce que ñun instant bi combat boobu ñun ay figurant lañ ci rek. Newuñu si acteur parce que Modou bëriwu si.
Mais empereur bi jaaxul leen ci?
Non, kër bukki ñàkkul coow. Aziz Ndiaye mënu jël ay millions xëpp ko ci ba pare te du wutal bisam coow.
Dëgg la.
Kër bukki ñàkkul coow, te Sénégal kër bukki la. Te moom daa mel ni xalima coow, maa ngi moom dañoo bokk sarax, xalima coow lañ ko bindee. Yaa ngi comprendre? Moo tax mu bëgg a créer nii coow. Comme roi am na, bu nee empereur, après beneen coow day amaat, loolu day gën a jaay bisam.
Dëgg la.
Dina jaay bisam ba pare, lépp lu mu si bëggoon na ko am, dina si am sponsor. Mais damay ragal yuuxu jug fuñ ko foogeewul. Waaw, loolu laay ragal.
Yuuxu jug fuñ ko foogewul.
Noonu la demee.
Cela veut dire ñoom fañ foog empereur ba dellu fa du fa dem.
Loolu laa yaakaar. Barki Yàlla.
Kon daal da nga gis ne Tapha Tine day daan ki nga xam ne moo di Balla.
Non, du ma ne da koy daan, mais Tapha Tine première signature am mook Balla Gaye dañoo taxaw, mu ëppee Balla Gaye loo xam ne kenn comprendre lu mu mel ni mu ko ëppee. Balla Gaye ñëwaat deuxième signature, xaw a neexoog Balla kii, Tapha Tine ñëwaat xaw a neexoog Balla Gaye. Mu leen na ni kii wàññi na graisse su bëri si moom.
Dëgg la.
Te xaw ma graisse bi mu wàññi nag ndax doole la, mais wàññi na yaram bi lu bëri te distance bi yàggul. Kon dafa liggéey lu metti te dafa lëlu woon. Balla Gaye waat gis naa ko mu changé, te xam nga moom acteur la, dafa mun jouer film.
Waaw.
Moom jouer.
Balla jouer film la.
Acteur la. Balaa maa gëm ne nag moom li muy wax mu ngi si moom, ñu dugg ba si géew bi mu def dara. Mais bu dee Tapha Tine laa la wax, Balla Gaye doo ko daan. Man de, bu dee man maay bool booy, Tapha Tine day génn Sénégal. Parce que bu ko Balla Gaye daanee, cadavre ambulant moo ko daan. Parce que munoo nekk di entraîner ay at, am doole, ñu ne yaa ëpp doole si làmb ji. Di jàpp gars yi di duma. Kee nga ne dañoo ñee di wax kee dafa yàqu, nga xoole mu lay jàpp di la humilier la daan. Balla Gaye bu nii rek Tapha Tine sax victoire la ñu war a jox Balla Gaye.
Parce que lu tax ngeen yëpp Balla Gaye te Balla Gaye daan leen ñaari yoon, ngeen koy minimiser nii, lu tax loolu?
Non, du cadre ya, Balla Gaye champion la. Balla Gaye boo bëggee dégg-dégg mbër la.
Dëgg la.
Waxuma ko pour dara, kooku champion la, mbër la. Balla Gaye ku fi nekk sax di laam-laame, ku ko jéppi rek wala ku ko bañ parce que dafa daan sa mbër. Ñun nag dañoo am li gën parce que ñun Modou Lo la ñu am.
Waaw, mooy roi des
Man sama retour jógee Maroc ñëw, bañ ma naawtalee ma ñibbisi. Seede Yàlla, yaa ngi comprendre? Ba ma ñibbisee daf ma ne entraîné waaj saison déwén. Yaa ngi comprendre?
Kon saison bi amagoo ci combat.
Dama bëri benn combat, benn victoire, benn V laa génnee si làmb ji.
Ñu naawtal la.
Waaw, ñu naawtal ma te V laa génnee de.
V nga génne.
Waaw.
Jàmbaar nga.
Waaw kay, léegi nag ma ñëwaat war a jël li ma moom. Parce que man du ma figurant, acteur laa.
Dëgg la.
Taxaw ma fi taxawaay figurant pour ay toppeeg yooyu noonu. Non, dama ñëw pour jël li ma moom. Yaa ngi comprendre? Ay mañi kayde bi bëree barki démb, xaw ma barkaat démb, dama ko daan asalem maag moom. Daan ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay mbër lañ, champion la, ñu ngi leen di bàyyi xel. Parcelle moo fi daaxul bëre, mbër daaxu ma fi bëre.
Dëgg la.
Mais Balla Gaye Tapha Tine daal, boo bëggee dégg-dégg, bu doon man maa ni ba Tapha Tine, dama koy ne raamal nga jub si Balla Gaye xeex ak moom.
Xeex ak moom.
Bakkan lay laaj, na mel ni Palestine Israël. Yaa ngi comprendre? Wala mu teg ko Iran Irak, jiitle ak moom, raag ak moom. Mais bu dee may Balla Gaye, moom moo xam yan pexe lay daan pour Tapha Tine. Mais daal bu dee Tapha Tine ñeme na Balla Gaye laa la wax. Bu dee li war a ñëw dëgg.
Surtout loolu ñu ci bëri nee nañ ñëw.
Waa kay, bu dee li war a ñëw si Tapha Tine dëgg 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 ñëw na si Tapha Tine. Wax dëgg Yàlla, Balla Gaye bii ma gis, Tapha Tine bii ma gis, moo Balla Gaye waru ko mën a daan.
War ko mën a daan.
Waaw, si li ma foog.
Mais lan ngay wax ci combat bi nga xam ne mooy combat diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Siteu? Ñëpp nee nañ Modou Lo dafa bëgg a may chance Siteu, jox ko roi des arènes, combine la wax ji juddu ci lu ne ñu ciy wax. Lan nga ciy wax?
Xam nga làmb ji des fois damay dégg ñuy ne diw ceddo la, diw ceddo la. Modou kenn gënu ko gëm Yàlla. Boo nekkee këram da ngay julli, da ngay def lu Yàlla santaale.
Dëgg la.
Mais côté làmb ceddo la ci, foowul foowluwul. Yaa ngi comprendre? Boo bëggee dégg-dëgg, man Modou mus naa seetaan benn mbapatam. Inta 11 moo Caterpillar. Mbër bi daan ko, barki Seydina Mohamed, Modou toog na ay fan génnul gàlle, mbapat laa lay wax.
Mbapat, ndeysaan.
Waa kay. Modou kooku ñun lépp lu ne si ñun. Amaana ñun nit mun nañu seetaan xeeb ñu. Mais buñ jàppantee doo ñu xeeb.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Modou nag carrière solo lay laal. Moom taxaw fi di laal ay affaire da nañ ko yóbbu hip hop ak laal mbalax. Non, non. Moom carrière solo lay laal. Moom du si boole waxu bëri, du si boole dara. Moom li wax yu bëri yëpp taxawaayu mission sans parole lay def, day def li muy wax def te du si boole wax.
Dëgg la.
Siteu nag moom bu doon maa moom heure bu yeewoo xam na la war a def. Dafa war a taxaw di wax jërëjëf Modou Lo. Heure bu julee na koy ñaanal. Parce que ba moytul xabs la jëm.
Ah, te mu bëre
Xabs.
Waaw.
Bëre Lac de Guiers.
Siteu daa indi doole ju bëri.
Lac de Guiers instant bi nii 4G la. Lamb ji 4G fi ne, te instant bi nii boo génnee Sénégal, hors Sénégal ñu ngi si 5G.
Dëgg la.
Te Modou Lo mu ngi si dimension 6G. Bokkul ak ay figurant yi taxaw fii te doo
Mais Siteu yaram moom tàng na, bu jàkkaarloog Modou Lo neen da koy sempi sampi teg na le.
Déggoo li ma la wax, Modou Lo laa la wax, Modou Lo Siteu laa la wax. Buñ taxee Siteu figurant la si kanamu Modou Lo. Man maa la ko wax, bul ma wax loo saay.
Mais Siteu moo wax loolu, moo jàkkaarloog Modou Lo en face na ko combat bi dama lay jàpp simple teg ne.
Siteu bu waxul loolu lan lay wax?
Ah, mais dafa wóolu boppam moo tax.
Jàmm gën nga xamee boo yëpp ci toog di xaar. Booy nga xam ne pour ñu yor 5000 10 000 sax problème la. Bu ñu joobul si yenn business yeeg yooyu duñ ko am. Booy préparé di condamné, ndékkeetuñu, naanatuñu, reeratuñu, di dajale pour combat Siteu Modou Lo, te novembre la de. Ñooñu Siteu ña fa ñamee taxaw ne Modou Lo loolu lay wax, mais moom Modou buñ taxee laa la wax, Modou da koy géem du yàgg te xabs la jëm wala déggoo li ma la Xabs lañ koy yóbbu.
Xabs la jëm.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Waaw kay, xabs la jëm.
Xabs la jëm. Kon daal jàpp ngeen ne combat bi yi fi jot a jaar, maanaam bii moo ci gën a yomb.
Déggoo li ma la wax saa yow, li ngeen di tekkale nii sax du benn. Li benn jooy la, Siteu saraxam mettiwul.
Lan mooy saraxam?
Ñaari butéelu moo kese la. Waaw, ñaari butéelu moo mooy saraxam moom sarax. Non, yéen da ngeen comprendre sax.
Nga ne lan mooy saraxu Siteu?
Combat bi dialogue amu si dara du si am. Ñun dialogue wuñu, foowuñu.
Waxtaan amu ci sax.
Iran Irak la ñuy dund wala ñu laal Palestine Israël.
Laa ilaaha illallah, sama waa ji.
Moom
Gis na état Siteu bi tamit.
Waaye doo ma bàyyi.
Ak ni muy ñaqee.
Saay barki Seydina Mohamed, Sénégal ak yeneen dëkk yi du benn. Gis nga boo génnee, waxuma la lii rek, boo demoon Mali ñëwaat da ngay amaat volume. Man ba may soog a jógee Maroc le 22 bi passé laa jógee Maroc. Ba may soog a jógee Maroc damaa xees ponkal nii nii contact ak yé dini. Barki Seydina Mohamed dama jeex taax, sama kanam yi am ay cicatrices.
Ñuulaat, waaw.
Da ngay ñuulaat kooku ak ndoxu géej bi ngay lii. Nekk États-Unis di wax dafa yomb. Modou gisatoo mu dem États-Unis. Ay ñoom Balla Gaye gisatoo leen ñu fay dem. Yenn mbër yu ndaw yi ñoo fa toll fii mun am na lépp. Waa kay, noonu la demee. Ay affaire de Siteu ak yooyu noonu bu ñëwee Modou benn xabs la ñoom wala déggu li ma la wax.
Xabs la ñëw.
Prison mooy xabs. Si naar prison lañ koy yóbbu xabs.
Ne ko demal toog.
Demal toog war see sa.
Ba da ngeen ko gracier.
Gracier lan dina yéex a waaw, moom à tout moment mun nañ gracier parce que lépp si kër gi la jëm. Parce que magam mu ngi takk rakku Modou, lépp mun nañ ko dialogue après.
Bu combat bi
Mais nii nii dialogue wuñ de, foowuñu fowluwuñu.
Mais dox bi tey naka nga fas yéene ñëwaatee ci làmb ji? Ak kan nga fas yéene dëkku?
Maa ngi entraîné. Maa ngi si li ma nekk.
Comme que nee nga dañ laa xaftaloon ba nga ñëwaat.
Te xam nga Sénégal dañoo gaaw si VAR.
Naawtal sax nga wax.
Waaw, non, naawtal bi waaw. Mais Sénégal dañoo gaaw si VAR. Gis nga lépp lu ma fi wax nii tey nii nii.
Waaw.
Suba su ma bëree ñu daan ma wala ñu néewal ma doole, man maa am defet, dinañ ma monument, duñ ma estati de.
Dëgg la.
Xam nga nit ñi dañuy jël seen téléphone di estati.
Waaw.
Man dañ may monument.
Dañ lay monument.
Parce que naa dem Instagram, Snap, fépp laa jëm.
TikTok ak fépp kay.
Xam nga li ma la te fii nii gars yi kaamil la ñuy wax, kër bugi la, te kër bugi ñàkkul coow.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy wax te man mii xalima coow lañ ma bindee. Waaw.
Cooway doxal say mbir.
Loolu laa noonu la demee. Moo tax instant bi maa ngi entraîné, barki Seydina Mohamed dama siy nekk sama copain ñoom vieux top. Pambay roog coach roog énergie. Bakkan la si teg ay laat. Jegaan sama agent gars yi ñu ngi siy teg bakkan. Maa ngi yéeg din, maa ngi def léegi te ba ma fiy ñëw rappel moi laa dese, ay rappel moi laa yoroon.
Bi ngay ñëw Sénégal.
Waaye doo ma bàyyi, volume laa fi andi, jàpp ne am naa doole, ndekete ay rappel moi laa fi andi.
Laa ilaaha illallah.
Nii rappel moi yaa ngi chargé.
Mais kan nga teg bët jamono ji, kan nga bëgg a jàkkaarloog jamono?
Mbër bu ñëw ma daan la.
Lii loolu.
Alias Balde mu ngi nii amul combat.
Waaw.
Te bu Siteu la mujjee bëre, xaw ma Laurent Ndiago.
Waaw.
Na ñëw ñu bëre.
Ñeme nga ko.
Si benn victoire laa jógee.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, na ñëw ñu bëree. Loolu Baye Ndiaye laa si woo ak waa jàmbaar ak promoteur bu mu munta doon. Yaa ngi comprendre?
Loolu làmb la de.
Déggoo li ma la wax. Barki Seydina Mohamed, Alias Balde mu ngi nii, amul combat. Bada 2 mu ngi nii, amul combat. Yaa ngi comprendre? Mbër yi fi nekk bëri amuñu combat, nañ ñëw ma bëri ak ñoom. Laajatuma ay Ama Diaw ak ay keneen ak keneen. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Waa kay, ku ñëw na ñëw ñu bëree, sama yoon new si.
Instant daal pare nga te ko yow ku ñu la jox nga bëre ak moom.
Déggoo li ma la wax, man ragaluma loolu. Mbër bu ñëw ma bëre ak yow. Bàyyi ma fi benn mbër. Ku daan mañi kay de daa faale keneen.
Dëgg la.
Waa kay, bàyyi ma fi kenn de.
Bàyyi woo fi kenn.
Bàyyi ma fi kenn.
Xale yi niñ taxawee jamono ji, sama waa ji dof bi.
Waaw, ñoom nañ taxaw, man damaa toog.
Xale yi am nañ doole de.
Ay yow doo yooyu amul problème.
Te mën nañoo bëre de.
Déggoo li ma la wax, li ma la wax sànq. Man taxaw ma parcelle fii, taxawaayu figurant laa la wax, taxawaayu acteur laa fi taxaw.
D'accord.
Parcelle ma fi dàqul bëri, mbër dàqu ma fi bëri, nga may wax lii.
Dëgg la.
Sama loxo si kaw. Barki alxuraan. Image bu génnee, képp koo toogal mu doon mbër, bu dee parcelle nga dëkk, nga laaj ko.
Jàmbaar nga.
Barki Seydina Mohamed.
Jàmbaar nga. Ayca, maa ngi lay
Di sant sama ménageur ñaaxarañ loo.
Ndeysaan.
Aliou Ñaa mu ngi siy jàpp bu baax.
Xarañ loo mooy sama manager.
Ne dogo bandum laa ilaa. Commune Torodo ne dogo bandum.
Lii ñaara koy gis direct, ñaara koy
Non, sama longo la, mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Aliou Ñaa ak am naa sponsor temps yi. Dama teel a xew te dara xewagul.
Am nga sponsor?
Yacine bi jaay nga lax.
Yow dof xew nga di. Kan mooy sa sponsor?
Déggoo li ma la wax. Yacine te muy jaay nga lax côté Inter neuf.
Yacine jaaykatu nga la.
Nga lax ak caakiri, non, loolu boo jógee maasu nga fay jaar. Yaa ngi comprendre?
Chaque jour ñaata la lay defal?
Non, yi Yacine lekk rek la mënul def, moom du compter, moom day tibb boo lekk def.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim, taal bi Serigne Saliou boobu noonu.
Ndeysaan.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Ñaaxarañ loo nekk ci ginnaaw.
Waaw, parce que moom na dogo bandum, ñun dañu ay doomu 4 4 2 lañ. Ñaari 4 yi 8 la. Boo tegee 2 bi muy 10. Kon ay doomu inte 10 lañ.
Dëggantaan, dëgg neexul.
Te moom si mafia bi la bokk, mafia 4 4 2 bi.
Ndeysaan. Ayca dof, maa ngi lay kontaanee.
Noonu la demee, maa ngi lay ziar di bëgge ñëpp. Na si gars yi jàpp xam ne dof bi ñibbisi na.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Dof bi naawata lool.
Ñibbisi na, Saa Touba moo ma indi.
Fas yéene def lan?
Saa Touba, lu xam nga Saa Touba?
Xam naa ko bu baax.
Moo ma yónnee ay sangat ba yaram mi ñëwaat.
Nga ñëw.
Ba ma nekkee Maroc dama doon taxawaalu rek. Mel ni ku wérul. Su ma liggéeyee waa ci nekk si yëfu dof. Saa Touba ak sama benn frère Thierno Yaya Ba. Barki Seydina Muhammad. Nekk rab ak am problème mu doom ak sëy, boo demee mu ñaan.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.